Africa 7, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci boppu xibaar yi: cérémonie officielle internationale ci Medina Baye, ministre de l'Intérieur demoon na fa, Jean Baptiste Tine, di ngeen dégg kàddoom ci xibaar yi. Tiwaawan bari lool ay nit jamono ji temb ba équipe ba ñu fa yabal daañ ci dellu soit ak suñu ndaw la ñu deewal foofee ci diwaanu Thiès. Accident bu metti bu am diggante Linguère ak Matam, diggante Cheikhou Chérif ak beneen i wata, juróomi nit ñoo faatu ca saasa. Cheikhou Chérif, bu ngeen ko déggee nag, benn xeetu transport la comme ni ngeen miine ñu koy waxee fii Allo Dakar. Lu may loolee, xibaaru bitim réew dinañ ci dikk ak yéen buñ ca noppee, xibaaru sport buñ ca neppee, yéenekaay yi ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Cérémonie officielle bu gàmmu international de Medina Baye daal dinañ koy amal ni ki démb ci àllarba ji ci esplanade bu Grande Mosquée. Foofee nag ay délégation yu takku bàyyi ko fu nekk, bokk na ci délégation gouvernement bi nga xam ni ministre de l'Intérieur moo ko jiite woon, Jean Baptiste Tine, dellu soit ci taxawaay yu am solo yu njabootu diine di taxawee ci ak dal fii ci Sénégal, ni ki itam gouvernement bi am na xemmemteefu respecté engagement am. Ñu teewlu ko.
Bis bu am njëriñ la ci réew mi, di ci ndokkeel taalibe yëpp ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ndax Cheikh al Islam moo am dimension internationale bi ni toll. Sëriñ bi di ci jiitu ci sunuy kàddu ci jotaay bii mooy sant, mooy kàddu yu am mbégte, mbégte mu rëy ci jotaayu nitu Yàlla koo xam ne tolluwaayam tolluwaayu àdduna la ci jàngale, moom la ci jàngale, waaye ci am yitte. Loolu nag war nañ cee bàyyi xel lu raw li ci waa bitim réew bàyyee xel. Président de la République yebaloon fii premier ministre bi ci fan yu néew, mu toog ak Cheikh Mahi, mu bokk ci kàddu yi mu yëkkati woon fii, mooy bàyyi xel gi ñu war a def ci këru diine yi ci réew mi ak tarixa yi. Loolu moo tax moom président de la République mook premier ministre bi amuñu benn yéene ci politique diine ji wala tarixa yi, waaye li ñu jàpp mooy dañu leen war a worma.
Muy kàddu yi bàyyeekoo ci ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine. Ki nga xam ni moo yor kàdduk Cheikh Mahi Alioune Ibrahima Niass, di Cheikh Mahi Alioune Niass, rafetlu na délégation gouvernement bi nga xam ni ministre de l'Intérieur moo ko jiite, ni ki itam taxawaay bi ñuy taxaw ngir dimbaliw kër diine yi nekk ci Sénégal. Ñu teewlu Cheikh Mahi Alioune Cissé.
Ci turi Cheikh Mouhamad El Makki mi nga xam ne moo teew nii, teewal alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi, mook ay rakkam ak mbooleemi taalibe yi. Loolu yëpp bu tekkee dara, dafay tegtale rek kontaan bi Medina am ci seen teewaay, kontaan bi mu am tim ci taxawaayu président de la République. Bërki démb rek, monsieur le ministre, premier ministre ñëw na fi, ñi tatagal ko ci nekk sëriñ bi, mu jokkalante fa ay kàddu yu kawe yoo xam ne tim leeral na lu bëri ci bëgg-bëgg yi nga xam ne ni gouvernement bi ñu ngi ko am pour développer Sénégal. Mu nekk kontante ñeel sëriñ bi, mais nekk kontante ñeexal Medina yëpp, ñeexal taalibe yëpp fu ñu mën a nekk. Te taalibe Baay, bu ñu leen waxee moom, ñi ngi fu nekk ci àddina bi. Medinaam gii dafa waxoon ne: Yàlla, Yàlla nga def suma Medina gii, nga def suma Medina bi mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu teey la, dëkk bu am jàmm la. Te loolu jàmm jooju munta am lu may Sénégal yëpp dafay am jàmm. Kon Sénégal la ñaanal jàmm bi muy ñaanal Medina mu nekk dëkk boo xam ne tim dafay ommat àddina bi yëpp, jëmee leen ci mbaax boo xam ne benn njàqare du fa nekk. Ñi ngi ñaanal président, ñi ngi ñaanal premier ministre, ñi ngi ñaanal membre de gouvernement bi yëpp, waaye ñi ngi lay ñaanal yow mi nga xam ne tey yow la Yàlla def jagleel la lépp loo xam ne nii diine jaa ngi koy organiser, yow la Yàlla baaxee ngay taxawu loolu taxawaay boo xam ne bu rafet la, bu mucc ci ayib. Ñi ngi gërëm, ñi ngi jottali ngërmaan ak sëriñ bi ak ñaanam.
Lumbelaan dëkk la bu nekk ca commune bu Barkédji ca département bu Linguère. Accident bu métti moo fa am démb, boo xamante ni bi juróomi nit ñoo faatu ca saasa, bu ñu sukkandikoo ci xibaaru sapeur pompier national. Am na itam 15 nit yu am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Benn wata Cheikhou Serifu mooy li sabab boobu le accident, doon accident bu metti lool, waaye dafa itam accident bu violent lool, ndax juróomi bakken yooyu faatu gu metti la ñu faatu ndax ndal teg boobu le accident. Ba tey ci yoon bi la ñuy desandi, Mawlud Tiwaawoon fees na dell. Ki nga xam ni moo di Yatma Dieye, nekk chef division bu information relation publique ci brigade nationale bu sapeur pompier national, dellu soit na ci motuwaay yi nga xam ne jël nañu ko, gën a itam ñaaxaat chauffeur yi ngir ñu gën a dawal seen wote yi ci wàllu responsabilité ak wàllu respect.
Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ci téléphone Adja Aminata Faye.
Gannaaw ba ñu jógee ci màggal Touba atum 2025, ñu ngi dëgmal gàmmu atum 2025, ñu jàpp ko ci bisu alxamis yemook 4 fan ci weeru sàttumbar, fii ci Tivaouane, Medina Baye, Thiénaba, Touba ak bépp gox bi nga xamante ne rek dañ fay gàmmu fii ci Sénégal. Waaye ñu nekkit xew-xew yi nga xamante ni at mu ne saa yu amee mbooloo mu takk dañuy jógee fu ne, nga xamante ni loolu bokk na ci yi nga xamante ni day favoriser accident yi nga xamante ni dañuy am ci kaw tali bi. Bu ñu defee taxaw seetlu, ñu fàttali ni màggal atum 2025 bi amoon na 341 l'accident yu amoon ci kaw tali bi, 982 jëlee ci lor, 29 ci ñoom ñàkkoon seen bakkan. Loolu tax na Brigade nationale des sapeurs pompiers teewaat ci bërëb yu tedd yi ma tudd ngir seen kaaraange. Ñu leen di ñaan saa yu ngeen dawalee lu toll ci 2 waxtu wala 200 kilomètres, ngeen noppalu lu toll ci 10 minute ba 15 minute. Ngeen moytu xel ak njëkkante yi, moytu oto yi nga xamante ni dañ leen di sol ci biir ak ci kaw ba mu fees. Ñu leen di ñaan ngeen takk seen ceinture de sécurité. Ñu yore moto, ñu leen di ñaan ñu sol seen casque de sécurité.
Voilà, mu ngi noonu la di kàddu yi bàyyeekoo ci ki nga xam ni moo yor jokko gi ci sapeur pompier national, doon commandant Yatma Dieye. Am na 16 doomi Sénégal yu nekkoon ci immigration clandestine, arrêté nañu leen ci Espagne. Bu ñu sukkandikoo ci Solo Quotidien, mën ngeen ko jënd yundulu ko ngir am li gën a yaatu ci boobu lay xibaar. Convoi bi bi muy dem, 248 personnes ñoo ci nekkoon. Ca ñoom ñooñee am na 17 ci ay jigéen, am na itam 10 yoo xam ne ay mineur lañu ak ñaari bébé. Ñoom ñëpp egg nañu ci îles Canaries ci week-end bi nekkoon 24 ci weeru août bi ñu weesu. Bu ñu sukkandikoo ci xibaaru Dakar Actu. Lu may loolee, pirogue boobee nga xam ni ma nga déparé woon ca Sokone laata màggal gi itam, moom itam muy beneen gaal goo xam ni yegg na, waaye moom itam lu toll ci lim bu sakkan, diggante 20 ba 50 nit faatu nañu ci gaal googee nga xam ne beneen convoi la bu bàyyi ko woon Sokone laata màggal gi. Di gën a wane ndaw yi ba léegi ni ñu nekkee ci migration clandestine ak musiba yi nga xam ni moom lay continuer toujours di ko def. Premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko, 13 ci weeru septembre xëy na du dem ca France ngir présenter plan de redressement économique bu Sénégal, waaye dina am yeneen réew yoo xam ne dana fa dem ci diwaanu Europe. Pourquoi mu décliner invitation bu France, préféré présenter boobu les plans yeneen i Sénégalais yi nekk foofee ci Europe wala yeneen réew yi nekk foofee ci Europe? En tout cas, question la bu Khalifa Fall laaj ki di Mor Gassama, économiste la, ñu teewlu ko.
Plan de redressement économique social bi Sénégal lancé fan yii ci début mois d'août bi dafa soxla ay koppar yoo xamante ni bi war nañ ci góorgóorlu. Même bu dente ne sax 90 % yëpp financement endogène la, Sénégal war na mën a activer bu baax sa diplomatie économique pour mën a attirer ay investisseurs, jàppale ci Sénégal ci gis-gisam bi nga xamante ni moom la am. Je pense que déplacement njiitu réew mi ak njiitu jëwriñ yëpp war nañ ci mën a yëngu ci côté boobu. Bu dee diaspora sénégalaise bi nga xam bii nekk ci réew tamit, ñu jar impliqué lañ bu baax ci plan bi, parce que mën nañ apporter déjà financement, ndax boo xoolee chaque année, bon, année bi 2024, seen envoi ñu ngi koy estimé à 1800 milliards. Xam nga loolu lu takku la, am na solo lool. Bu weesoo loolu aussi, dañuy gis ne ñi ci bari fa ñuy liggéey am nañ fa expérience boo xamante ni bii bu ñëwoon ci réew mi dina mën a amal njëriñ bu baax a baax. Yooyu yëpp daal, soo ko jàngatee, da nga gis ne kon diaspora bi, di wax ak ñoom, di sotti ñoom xalaat, lu am njëriñ la ci suñu réew yi.
Loolu doon kàddu yi bàyyi ko ci Mor Gassama. Ibrahima Sissoko itam la mu jàpp mooy gouvernement bi na gën a yaatal ak lëkkat lom ak Sénégalais yi nekk ci diaspora bi, ndax dañu am solo ci ni ñuy contribuer ci wàllu koom-koom fii ci Sénégal. Ci atum 2013 donc dugal nañu ci réew mi lu toll ci 1842 milliards ci francs CFA. Ñooñee ëpp nañoo gannaawal li gannaawal mooy li tax mu jox importance tukki Ousmane Sonko foofee ci diwaanu Europe. Ñu teewlu Ibrahima Sissoko.
Maanaam diaspora bi seen li ñu mën a indi si koom-koom si réew mi. Si gàttal rek, soo xoolee selon Seneweb 2023 yàggul, daanaka 10,5 % si suñu PIB moom la diaspora bi dugal si biir Sénégal. Soo ko xaymaa yëpp si gàttal, mi ngi toll presque 1842 milliards de francs CFA. Donc loolu mu nekk koom-koom bu extraordinaire, parce que soo xoolee 2023 nga comparé ko ak budget 2023, di nga xam budget Sénégal 2023, donc liy koom-koom diaspora dugal si réew mi bëri na loolu. Maintenant soo xoolee am na benn Étude boo xam ne ANSD def na ko ak BCEAO pour wane ni fonds yooyu yëpp di dugg si réew mi, daanaka si wàllu consommation la jëm, maanaam lu si ëpp 79 % yi si ménage la jëm, si consommation bi. Donc état du Sénégal, nguurum Sénégal tey jii doon na gagné organiser diaspora bi ba nga xam ne koom-koom yooyu ñu di ñuy dugg si réew mi dinañ ko mën a capter, mën a nekk d'abord ay fonds d'investissement, ñu mën si investir lu toll lu mel ne ay hôpitaux, ay salles de classe, jàppale jigéen ñi si wàllu liggéey, jàppale ndaw yi si wàllu liggéey, si wàllu mbéy mi. Donc ñu xool koom-koom boobu, parce que am na nu muy toll ñooñu aussi, koom-koom boobu ñooñu di ko dugal si réew mi nekk ay doomu Sénégal. Comme ça alal bi nga xam ne dërëm bi du génn gaal gi, maanaam ñoom ñi di ko dugal, bénéfice bi day delluwaat encore si ñoom. Moo gën toujours dërëm bi di dugg di demaat encore si nasaraan bi. Donc loolu am na ni ñu koy organiser si biir réew mi wala état yi, nguur gi organiser ko. Wax dëgg Yàlla, koom-koom bu am solo la par rapport ak économie réew mi.
Casamance ñu ngi waajal ngir fàttaliku li nga xam ne mooy suuxu bateau le Joola. Loole mooy li tax njabootu ñi ñàkkoon seen bokk ci suuxu bateau le Joola def ay axe ak ay orientation ci ni ñu séentu ñu waajale ko bis boobee nga xam ne du fête métit la, mais mën a doon occasion ngir ñu jël yeneeni mesure rek matuwaay man ci sax sukkandiku ci wàllu développement. Ñu fekki suñu ndaw ca Casamance, Moussa Ndaw.
Ziguinchor mi ngi waaj a màggal 23eelu atum suuxu bateau le Joola, ginnaaw li nga xam ne mooy jéye ji amoon 26 ci weeru septembre atum 2002. Ab ndaje lañ ci amaloon nag, ki ko jiite woon di gouverneur région bi di Mor Talla Tine. Ndaje boobule tax na ba lépp li nga xam ne lii war nañ ko faa jël ci wàllum organisation def nañ ko fa, ci teewaayu autorité yeeg njaboot yi nga xam ne ñoo si loru ak acteurs culturels ak sociaux yi. Ki nga xam ne moom lañ dénk wàllum organisation bi di Evelyne Marie Jeanne Ndiaye ñëwaat na ci déggoo bi, waaye tamit ñaan yi nga xam ne bëgg nañ ko amal ci gox yëpp.
Ren bu ngeen seetee, dañoo jël, dafa am cohésion totale. Yi passé woon yëpp dafa xaw na am ay divergence, mais tey ren benn wax la ñuy wax, benn kàddu la ñuy wax. On parle au nom de l'Association nationale des familles parce que nous sommes un directoire national. Alors ren dañoo gën a focaliser wu ci ñaan. Néew ñu nit ñi duñu ñaan, mais bëgguñu ren ñu ñëw def discours rek, ku nekk joxe ginnaaw. Yaakaar naa discours yi ñu joxe tey, dañu war a poser ay actes. Léegi poser actes yooyu mooy lan? Mooy dañoo ne département bu nekk dañuy wàcce ay kaamil, labbe yi ñaan, catholique yi ñaan, mairie bois sacré yi sax dañuy ñaan, parce que ñaan gi dafa am solo.
Ki fa teewaloon jëriñ bi yor wàllu ndaw ñi, tàggat yaram ak aada ak cosaan, muy directeur général de la culture, rafetlu na déggoo bi nga xam ne gis nga ko ci biir association bi, waaye it ànd naag tegtal yi nga xam ne moom la fa association bi joxe.
Dama am mbégte ci gis taxawaayu waa Ziguinchor. Donc d'ailleurs d'abord ci ñoom proposition yi nga xam ne ki ñoom jël nañ ko, te ñëpp dañoo ànd xam ni li ñu boole mooy ñi nga xam ne tey nekkuñu fi, te xel yi yëpp ak xalaat yi yëpp ci loolu la jublu. Donc ñun gis nañu ni li amoon ba bateau le Joola am fi doon na li nga xam ni kenn bëgg koo fàtte. Donc am na yenn ñu proposé ne donc nañ ko yóbbu ci xale yi ndaw yi tamit, ñu xam tuuti d'abord ci acte de citoyenneté. Te Yàlla def na may nañu association bu nga xam ne depuis 23 ans ñu ngi jàpp. Donc te loolu dëgg la. Donc léegi association bi seen bopp, donc def nañu ay proposition. Proposition yi mën naa jaaree ci centre culturel bi, mën naa jaaree ci directeur régional de la jeunesse bi, mën naa jaaree ci mémorial bi, ci gouverneur. Am nañ donc interlocuteur yu bëri. Donc ñun ñu ngi leen di déglu ci seen mbébét, état mu gunge leen ci.
Suuxum batalo Joola nag faatoon na lu toll ci 1863 doomu aadama, 63 rek ñoo ci rëcc, muy loo xam ne li nag bokk na ci jéey yi gën a rëy atum ren bi. Nag thème bi ñu jàpp mooy fàttali nit ñi li nga xam ne lii moom mooy suuxum Joola 23 at ci ginnaaw, ba war leen a ñaax ñu soppi doxalin.
Moussa Ndaw mooy suñu correspondant ci diwaanu Casamance. Ousmane Sonko jiite woon na benn ndaje ñu ngi koy woowee Dakar Métropole 2050 ngir soppi xarkanamu Ndakaaru ba mu doon dëgg-dëgg capitale bu ñu mën a présenté fu nekk, waaye itam soxali yeneen i capital yu nekk ci Sénégal, ay capital régional. Loolee doon lu am solo, waaye ay avis yu bokkul moo ci am ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu décentralisation. Am na ci kenn koo xam ni la mu jàpp rek moo di ni Diamniadio ci Dakar la bokk, te dafa am nu mu taxawee li tax ñu bañ a précipité ngir xool nu ñu koy doxale bu fekkee bëgg nañoo soppi xar kanamu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci compte rendu bi Sia bu Sira Béatrice Ndione.
Dakar Métropole 2050 di ab projet ngir rek soppi xar kanam bu capital bi, bu ñu sukkandikoo ci élimaanu jëw gi nii Ousmane Sonko, muy ab projet boo xamante ne nag taxawal nañ ko ngir joyanti jafe-jafe yi nga xamante ne capital bi mi ngi koy rek jànkonteel, bu ñu sukkandikoo ci spécialiste bi nga xam ne xam-xamam màcc na ci wàllum décentralisation bi di Masseck.
Dafa nekk loo xamante ni xalaat bi yàgg nañ ko xalaat, ndax jamonoy Mamadou Dia ñu ngi doon wax waxu cette région écogéographique. Tey ñu ngi wax waxu huit pôles.
Ablaye Wade waxoon na fi waxu provincialisation. Kon tey jii xalaat la yoo xamante ni yu dafa ñëw dolli ko ci xalaat yi urbaniste yi ak aménagiste yi yàgg xalaat ci wàllu développement territorial, ci wàllu développement wu dëkk. Maintenant nag, liñ ci war a jàpp te premier ministre annoncé ko te mooy problème yi ñu fi fekk ci côté bu ci wàllu woowu, ñu fexe ba ut ci ay solution. Solution yi nag mooy ñin ñu ko séq ñëpp, commencé ci njiitu réew bi, ci gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu war na fas yéene dénk kuréel yooyu, moo xam ci wàllu pôle yi ak ni ñu ko fas yéenee doxal pour mën a jëmmal orientation politique yi nga xamante ni moom la gouvernement bi teg pour développer pôle yooyu noonu. Ñu ngi xaar ba xam yoon wi ñu koy jaarale.
Def Diamniadio nag ñaareelu ville ginnaaw Ndakaaru, El Hadj Major Cissé nag dàq na lu ni mel.
Diamniadio du solution de, ndax Diamniadio dañ ko bëgg teg ci kawam si un contrepoids dans le poids mënul nekk. La solution se situe dans Mékhé Lompoul. Mékhé Lompoul li nekk ci Diamniadio dañ ko waroon implanter diggante Mékhé Lompoul et faire de Mékhé une grande commune. Kenn mënu ci dara boo xam ne day contrebalancer Tivaouane ak Thiès, mu nekk une dynamique urbaine sans précédent.
Ginnaaw ba ñenn ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàll wi nag rafetluwul benn yoon li ñu rek taamu foofee di Diamniadio, ñeneen ci ñoom itamit nag ñi ngi sàkku ngir ñu taxawal yenn ci ay politique, waaye it nag Ndakaaru dina doon pôle bi nga xamante ne dinañ ko booleeg juróom-ñaar yi des ngir rek ñu mën a yemale, waaye it am di souveraineté ci territoire national bi yépp.
Sia Béatrice Ndione, dégg ngeen kon ni ci xalaatu spécialiste yi wuute. Est-ce que Diamniadio moo gën a placé pour nekk deuxième ville ci ni ko Macky Sall doon xalaatee, jàpp Diamniadio bëgg koo def ni bijou, wala ndax dañu ko war a gën a yaatal ci vision Abdoulaye Wade bu njëkk ba, def Lompoul mu nekk deuxième capitale, yi fi ñu mën ko décentraliser? Li am solo mooy position bi ci gouvernement bi am mooy Dakar d'abord, na wuyoo aw turam, doon capitalu Sénégal, faneen leneen lu ciy toftalu mën cee toftaluwaat. En tout cas loolee mooy xemmem teefu kilifa yi. Fête gu ñu doon am maa ngi ci bitim réew, ca fi nga xam ne moo di Portugal. Fête ga daa mujj ci benn accident boo xamante ni bi 15 nit ñoo ci faatu ca Lisbonne. Mooy li tax nag gouvernement ba daal di décréter benn fan boo xam ne dëy lay doon, 4 fan ci weeru septembre. Li ñu ci jublu rek mooy fàttaliku ñi nga xam ñoo faatu ci boobule.